Summiya al insaanu insaanan bi kasrati nisyaan. Kon Yàlla du tee ñu ne ko Yàlla nga ñu jéggal fàtte. Beneen bi mooy njuumte ba am ci jaamu Yàlla bi nu ko Yàlla bëggewul woon. Waaye njuumte it, Yàlla nee na ku dul juum amul. Xanaa sama soppe bi moom du ma ko juumloo, danaa wàcc juum ci kawam nag, mais moom du juum. Lu tax? Maa zaaxal basaru wa maa taxa. Moo tax waa ji ni: ida tasafaxta umuura annaasi kullahum abidu di maali siwa rasulillahi sayyidi lwara huwa alladi haada alkamala faktafa. Beneen bi mooy tayeefu bakkan. Waaye boobu it seen maam Cheikh Alhaaji Malick waaye falal nañu ko, nee na Yàlla ñu ngi lay ñaan kada quranauna lënku bakkan bi ñu sant lu ñu war di def lu dul koo baaxee yow Yàlla, Yàlla na ñu jéggal ci loolu. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ci suñu jotaay bi, njuumte gi ak fàtte gi, tayeefu bakkan bi, Yàlla dugal ñu ci géej googu nga xam ne lu dugg ci moom set, te mooy rajaul baraya, yaakaar yi mbindeef, sallallahu alayhi wa sallam. Lu ci lim dugg ci moom set. Kon tabarakallahu, loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla ci suñu jotaay bi bu baax a baax, ci santaane imaam, ndax imaam dafa foor. Ñun dañ leen di fooye rek, waaye imaam dafa foor lool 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 ci Yàlla nag. Kon ni mu foore ci Yàlla war na foor ci ñun. Moo tax ci jotaay bi ni imaam raatib ko ba nga fa ñuy wax ñëpp ci kilifteefam lay waxe. Alhamdulillah, loolu la ñu gis ci jàkka ji. Imaam, jazakumullahu xayran, ànd ak ñi la wuutoo ñëpp rek. Fa tabarakallahu, li nga ni sant nag ñetti xaaj rek la. Bu njëkk bi mooy bi mu sant Yàlla, julli ci Rasulullah sala, dafa wax ak sëriñ bii nga xam ni moom mooy denc soxna tey xutba bi, mu ne ko téyel ma ko bu baax a baax. Bi muy am 18 ans lañ la ko jox, xaleel am na kattan, taar baa nga fa, lépp nga fa, nga gis ko ba mu xaw a shaxafa ci sa xal, qad shaxafaha xubban ja, waaw, qad shaxafaha xubban ja ca suuratu Yusuf ak mbokkam ya Zaliqa. Kon mu ni gis naa ko bàyyi jigéen ñëpp jël, Yàlla ni la aha, tey nag man may sa goro. Moo tax Yàlla mooy goro. Waaw, sa papa, sa soxna papaam sa papa la, sa soxna yaayam sa yaay la. Yàlla nga goro lanteel. Moo tax ci maam bi dañ ko wax nit ñu dégg ko, mu ni imsaakun, téyel, bil maarufi, ci utal ko tur wi njëkk noo koy woowe. Man chéri ko lay wax, yow noo koy woowee? Ah, sama yëf. Alhamdulillah, ndax yonent bi moom dafa amoon turam, samay waa xal bi la daan wax. Kon yéen ñëpp ko déggandoo, sang bi nee na sama yëf. Kon nag ñuy bàyyi la sa yëf la, ñaanal la Yàlla mu jëriñoo la, mooy imsaakun bi maarufin. Beneen aaya bi, boo demee ba mën a toog koo téye, xam nga nit ñi dañoo xaw a juum. Gis nga téye soxna ak lu mu metti metti moo gën a yomb fase soxna, parce que daa metti de, ndax dañuy soo demee ba mënoo koo téye, tasrixun bi ihsaanin. Xam nga ya ba keroog ngay dugg biir suuf, mooy bi mu fi ñëwee teraanga gi mu ko defu noonu yëpp, suy dem na ko jox teraanga gi mu yóbbaale, te bul yem foofu. Loo banque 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 mun ko lebal benn 1 million moom dam naa yow, ndax iddaam jeex na, am na ku ko war a takk, waaye xamagul kañ lay ñëw. Cheikh Al Hadji Malick wax ci Alquran, nettali ci xutba bi ni imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ihsaanin. Kon nag sëriñ si sama doomu baay, jàppal bu baax, Ibrahim, jàppal bu baax. Soo demee yow soxna si yaa ngi dégg. Moo tax li imam wax ni kontaan nañu si, mu ni mi ngi koy soog a gis. Waa bii de sharia la moom, waaye soxna si bu jéggi woon ñëw ci suñu biir, loolu islam du ko nangu, ndax wa baa'a diinin fi ixtilaafi nisaa. Kon fa mu toog tey di dégg lii farata la ci lislaam, ndax yonent bi nee na fi sàppe góor ñi yem dafa sàppe jigéen ñi commencé, waaye nee na it sàppe bi gën ci sàppe góor ñi mooy bi topp ci imam, bi gën a bon ci góor ñi mooy bi mujj ci imam. Yooyu yëpp sharia la, du tee ñu koy bàyyi waale xel. Damay bañ di dal gaa yi naan, waaw, damay bañ di dal gaa yi dal ñu, maanaam naan ah bu ñuy maye xale yi dañoo war a toog. Loolu gaa yi bari, ñun duñu ay nasaara, ñun ay jullit lañu. Ndax soxna si bu dee dafa war a ñëw ci jàkka ji soo ko déglu baat yi dootul am njëriñ. Yaayam moo koy jàngal sëy ba mu mën a sëy, waaye ku góor ki moom sopp nañ mu ñëw ci jàkka ji. Waaye bii dagan na ci lislaam, lislaam bañu ko, ndax lislaam luy defar bañu ko, luy yàq lay bañ.
Mooy góor ñi jigéen ñi jaxasoo laami suuf. Maam Cheikh Hadji Malick ne yonent bi tere na ko. Ba ci wax ju bari ji ngay dégg, wax ju bari ji. Waaw, jigéen ñuy conférence, jigéen ñuy kii, yooyu yëpp yëpp islam daf koy bàyyiloo xel. Kon mbokk yi, li imaam wax ñu firi ko. Beneen bi xaaj bi mooy inna Allaha kaana alaykum raqiba. Boobu moo garaaw. Si Yàlla nee na inna Allaha, Yàlla ci boppam, inna xarfu nasbin wa tawkiidin. Ana Abu Zeyd, usallimuka, natasharrafu bi hudurika. Waaw, inna xarfu nasbin wa tawkiidin mooy Yàlla dafa teg ba planche, jël pont, jël màtt, duur ba mu dëgër. Mooy inna Allah, Yàlla nee na yow si sama doomu baay, kaana mësula deñ moom Yàlla raqiban di fuglu sëy bi fi ñu ko takki ak bi ñu ko yóbboo ci sa kër ba def sa lune de miel ba ngeen di añ, nga naan ko sama yëf, moom it mu lay wax la ko neex, moom dégg guñ ba sax, waaye sa bopp mu ñu gën a intéressé, sama yëf. Mu ni nga téye raqiban, Yàllaa ngi fuglu dara. Dépense bi bu matee Yàlla xam, su matul Yàlla xam, su dee da ngay war a ñibbi ñëw kër gi Yàlla xam na. Fuglu mooy Yàllaa ngi lay xool, di xool sa lépp biir, di xool sa lépp biti, ndax nooy yore soxna si. Ndax ñun dañoo mat, dañoo finaliser rek, Yàlla la may de. Dañoo finaliser rek, aras lañ wax ni fa la ñuy takkee sëy. Loolu la ñuy wax naan Yàlla ko Yàlla boole ci sëy yi ñu takkee. Kon Yàllaay takk, ñun dañu finaliser ci jàkka ji rek. Yàlla nee na yaay borom, nee na raqiban mi ngi ubbi bëtam ci waxin di la xool. Moo tax mu ne Yàllaa ngi lay xool bu baax, di la bàyyi xel. Waaye Yàlla it dénk na ñii ñëpp, ñoom it ñu lay bàyyi xel, ndax bu yëngoo da ngay ñëw ci Papa Alhaji Omar ni ko: "Papa, man de yaa ma mayoon, tey laa gën a bëgg de, waaye démb daal wax dëgg Yàlla guddee naa reer, guddee reer neexul." Kañ kañ mu ne leen Yàlla nee na mi ngi lay fuglu. Waaye inna Allaha, nu mu tuddati, inna Allaha alaykum raqiba, kaana alaykum raqiba. Maanaam li tax mu gën a doy waar mooy tasaaluuna bihi, moo jiitu. Tasaaluuna, Yàlla ne na dinañ la laaj ba nga bëggee ba ñëw, ñu ne ci jàkk ji, nit ñi daje, yéene la ko, ñu remplir situation yi, yóbbu tribunal wala mairie ba wala nangam, yooyu yëpp ay waxin la rek, ci jamono ko laaj rek. Waaye Yàlla li mu gën a soxla rek mooy dundam yow bis ni ki tey wàcc na papaam, yow la war. Koddaayam bis ni ki tey wàcc na papaam, yow la war. Léppam lu koy jëriñ àdduna ak àllaaxira tey ci sa loxo lay nekk ba keroog Yàlla di indi leneen. Waaye li ñuy ñaan rek mooy bis yi bisu jokku ak mbokk la, bisu ñaan la, bisu sant Yàlla la. Moo tax seen maam Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu, soppe góor gu sell gi, daana wax ne bu Yàlla bindee ak bokk, daf ni ko: "Bokk, wàccal." Bokk ni ko: "Déedéet." Yàlla ni ko: "Ay waay bokk, dimbale ma, wàccal." Mu ni ko: "Déedéet." Loolu nag waxi ni kuy jàngale la. Yàlla lu mu santaane ñu def. Mu ni ko: "Waa bokk, lu tax man mu toll ni Yàlla mu wax la ni ma la wax nga ni ma doo wàcc? Waa bokk, lan la?" Mu ni ko: "Damay bañ ñu dog ma." Yàlla ni ko: "Loo bëgg?" Mu ni ko: "Kon garanti ma, boo bëggee mu wàcc." Cheikh Hadj Abdoul Aziz, seen soppe boobu, suñu sëriñ, mu ne: "Bokk, wàccal, ku la dog ma dog la, ku ko jox mu jàpp la." Ñu ni bokk cëppeelu. Imaam nee na ko déggul wolof, waaye cëppeelu, wàcc cëppeelu ci gën a gaaw. Nee na mu wàcc, Yàlla ni waa jàkk ji ànd leen ak seen imaam bu sell bu leer bii nga xam ne boo ko xoolee alaamatu min alaamati aarifina billahi dafay am, Yàlla moo koy def. Ngeen ànd ak moom dem jox ko seen bopp. Ñu ne ko ban jamono? Mu ni bu ñu boolee ak Ibrahima Si ak suñu yaay Khadija, ngeen dem ca jàkka ja, ngeen jox ko seen bopp, waxante lu baax. Mooy kàddu yi fi jot a yëpp, Sëriñ Cheikh Tidiane Guèye yëkkati ko ci ndigalu Ahmad Lamine ak mbokk yu tedd yëpp. Mu ni bokk kàddu ko bu mu génn ñett di composé mariage bi mooy lan? Wa qulu linnaasi husnan, waxante leen lu rafet. Yàlla ni am na ku bëgg a nëbb la mu bëgg a yóbbu, mu ni déedéet, wala taktumu shahadata, wax ko. Beneen bi mu ni wala tansawul fadla baynakum. Xoolal ñett yooyu moo composé bis bii tey, muy bisu ñaan, bisu sant, bisu jokk ak bokk. Bu ñu demee ba Yàlla ci bant topp tomb boo xam bu góor la wala bu jigéen ko, yépp a baax, bu ñëw na baax, yaral rek. Yahabu liman yashaa'u wa yahabu liman yashaa'u aw dhukranan wa Aqiman, gis nga kon moom mu am doom ak mu ñàkk am doom bokkul ci contrat bi, waaye Yàlla la ko Yàlla defal. Suñ demee ba ñëw ci bisu ngénte ba, Yàlla ni imaam, mu ni ko labbee ba fekkee woon nga ko yàgg ñoom Alxaaji Maas, delluwaat leen ca kër ga ngeen jokkaat seen bopp. Xanaa kon ñun amuñu lay bokk, moom am na lay, mais ñun amuñu lay. Ñu dem ci bis ba, imaam noddu liqaam, mu des kàbbar, Yàlla di denc ko ma dencal ko sama sët bii tey ba mu am 100 at yuy dund sans ordonnance. Yàlla ko Yàlla di delluwaat leen ngeen jokk seenu bopp, waxante lu baax. Bu ngeen ko defee, man loolu laa ci moom. Bu leen fàtte wax, bu leen fàtte man ndaxi karaw, bu leen fàtte ray xar, bu leen fàtte turu, man lii laa ci moom. Ngeen des ngeen am seen ñett, ngeen ngénte, ngeen tudd, ngeen seetloo seen teraanga. Moo tax ngénte loo amul baax mooy waaw. Ana ndawee ñi damay soo xale bi day màggee day yombal laax moom fokk mu am yenn saa yi ah ak soow bi. Ci gis nga imam déedéet ci la ko ndax soow la sant. Gis nga Sénégal bi ngi nii, Sénégal la ngi nii. Moo tax sànq mu ni maam Alxaaji Ibrahim Niass ay sëtam yi, maam Alxaaji Limaamu sët yi. Sénégal mi ngi nii mbokk yi, fexe leen nag ba teraanga ji muy sax di gën di sax, parce que tey ñi ngi daje ci jàkk ji ñëpp ay mbokk lañ. La fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bi taqwa. Yàlla nee na ki ragal Yàlla du ko ñuul, du ko xees, mooy kii doxal sunna si fi yonent Yàlla Muhammad bàyyi woon. Bokk na ci sunna soosu fekke takk tey, fekke ngénte soo amul ngant, ak bis ba nga xam ne dañuy tëral Cheikh Ahmed Tidiane Sy bii di wax. Yàlla ni dem leen ngeen jokk seen bopp. Yàlla yi xamin ñu ni bismillah. Cheikh Hadji Omar loo ko xamee woon mu wax la mu xam. Ni ah xamee woon naa ko safaan. Yàlla ni noppi, parce que Yàlla moo baax te moo ñu bëgg. Ah Yàlla xamoon naa ni Cheikh si mii da daan naan sàngara de, mu ni wax loo ma la waxal lu baax lam daan. Nga ne ko ah daana jël alalam day di jox may juróom mu daan naan sàngara. Mu ne ah boobu baax na, nettali ko. Uzkuru mahasina mawtaakum wa kuffu an masaawiikum. Kon mbokk yi, ñun jokk bokk dafa doy waar. Yàlla ni ñetti bis a ngi noonu nga tudd ko ayyaaman maalumaati. Maadudaati na nga màgg, maalumaati na nga ci ñun. Maadudaati boo tax barki démb laa xew ba ne Yàlla billahi wal kitaabi maa ngi lire xasida Sëñ Abbas bi. Kii mooy nitu Yàlla, kii booy lire ni xasida ngay yëg ci sa bopp nii nitu Yàlla, ndax man mu tilim mii ma yëg ni kii am na. Waaye da ngay gis ma ni leen Yàlla bu ne wa man yuharrim sha'air Allah, sha'air bi kenn ku ne xam na ni Màkka la xew. Waaw, mais Màkka bu fekkee ni yow demoo Màkka nooy màggalee sha'air bi? Yàlla ni wa man yu'azzim hurumatillah. Kon am nay sens, Yàlla yaatoo noonu. Waaw, inna safa wal marwata min sha'airillah. Yow Sénégal amoo fi sha'air, Yàlla ni la waaye am nga fi xurumaat. Boo màggalee xurumaat mel na ni ku màggal sha'air, fa innaha min taqwal qulub. Yàlla ne ku fonk jàkk, bàyyi xel jàkk, di ko def liñ la ci sant, teggin yu mat sëkk, balaa ngay dee ma def ci yow ragal Yàlla bu ñëpp di gis. Wala li góor gi wax léegi ci suñu sang bu tedd bi Alhaji Omar, suñu lépp, ni bu ma ñibbee, bu ma tukkee sama xel dal. Ah jàkka yi ba leen a xeex léegi, bu leen ci Yàlla musalee ci anam bii, alhamdulillah. Kon ndekete xutba bi tey, bis ni ki tey, imsaakun bi ma'rufi, tey sama sang bu tedd bi, sama doomu baay bi moo ko moom ak soxnaam su tedd soosa. Waaw, bu la neexee guddi jot nga tëdd, mun la ah fecc dagan na, nga ne ko ah ci jigéen de dagan na, mun la waa defal ma yëkkati, munoo fecc waaye pompe bii rek après nga bàyyi. Waaw, kenn toog fekk ko ca waaj ba nga jënd sa bridel bu set, ay waay chéri koko, wala boog ay waay sama yëf, yow kat fàtte naa ni man maa la waroon a toggal, nga ñëw di ma toggal, sonn nga de, lii bridel bu sedd la am naana lii muy islam. Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu karrama Allahu wajha dafa ñëw ne soxna si wax ay kàddu yu xaw a am lu ñu jàppante. Omar toog, soxna si yegg ci bopp bi di ko def nii, di ko def nii. Seydina Omar booba kaana amiran lil muminina. Benn waay bu mel ni man joteeg sama soxna, nga ni naa dem ci amirul muminin, ndax jigéen kenn du ko laal, jigéen doo dóor. Boo ko naree dóor, jëlal mouchoir bi nekk sa poos, xàcc ko, fompalee ko ko ñaqam bi. Wadribuhunna mooy jëlal mouchoir bi, xàcc ko ba mu kii, nga fem fo fem fompal ko kanamam bi, kon dana bég. Wadribuhunna mooy loolu. Léegi Omar waa ji ni assalaamu aleykum, ànd ak soxna si. Seydina Omar ne ko waaleykum salaam, udxul. Waa ji ubbi dugg, gis ndaw si Jàpp bopp Omar bi di ko def nii, mu daan dellu gannaaw. Mu ne ko léegi kaay taal yaa axi. Mu ne ko lii dama doon boole, dégg naa la soxna Amirul Mu'minin, soxnaam di ko def noonu. Kon bul bañ dara mu def la ko, waaye neen tekk rek, su yàggee mu rusul la, bu rusul toj. Ndax lu tax? Al ummu madrasatun ida a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiban a'raq. Yàlla loolu la def. Jigéen soppal, naxal, naxtaanal, mayal. Bul boo ko tooñee sax ne ko yaa ma tooñ de, waaye baal naa la ndax damaa bëgg a am yiw. Boo gisee wax naa ko sànq Cheikh Omar, ma ne ko l'islam bu nee jigéen bu jullit nañ ko jëkkër ja koy takk dafa tuub charte la ci. Ma ne waaye bu dee génn ñu kii ju nasaara, jigéen jullit mën na takk ko. Ma ne waaye Yàlla waxul takk ko rek, ndax ni takk ko nga jub yëfu jullit. Soo defee yëfu jullit mu yàggee mu jub te doo ko charte.